Bu ñu santee Yàlla, di ñaanal suñu kilifa gu baax gii fi nekk, di Sëriñ Amdi Khady Fall, tey jaarale ci nuyoo bi ci sa jëmm ji Fall, di la ko jottali ci daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall bii nga xam ne ñoo nekk ci Guinée Conakry. Ñooy jottali nuyoo di ko jaarale ci yow, nga jottali leen ko sëriñ bi. Te nuyoo bi moom genn kàddu rekk la, mooy indi seen jëf ji te sàkku ñaan ci sëriñ bi. Ki jiite daayira bi nag nekk fa ànd ak ñoom liggéey bi, daanaka mooy Pape Ndiaye mii moo fa jiite, représentant xalif général des mourides moo fa nekk. Waaye daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nag, ki ko jiite mooy Modou Thiam mii. Mu doon nit koo xam ne yàgg na fa, yàgg ci liggéey bi. Sëñ Mbay mii moo ci topp ak ñamu àndal ñëpp. Baye Abdou Thiam, daayira bi sëñ Modou Aminta moo ko sosoon. Seega Thiam mii doom la ci moom. Moo ne ko woon ku xëyal sëñ Touba wala gontul Cheikh Ibra. Su ngeen demee, bu ngeen jëfaleetee sëriñ bi ba noppi, na ngeen fa lal mbalaanum Cheikh Ibra Fall moo xam ne lu waay am def ko ci. Su ngeen di màggal si ngeen indaale ko. Loolee moom jébbale na ko fi ay at ba dem, suñ borom def mu jóge fi. Ñu koy fàttali ko bu baax nag, bàyyi ko fi ak ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi. Buñ demee nag ba xam ne daayira bi war nañ koo gën a yaatal, njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi dugg si fa, ñu yaatal ko. Daayira yaataaya bi nga xam ne fa la kër sëñ Touba gi nekk, ñoom it ñu def fa seen daayira boo xam ne guddi àjjuma lañ ko tuddee. Maanaam nga xam ne ña fa nekk, ñoom mbay ñi ak soppe yeeg ñëpp rek, saa bu guddi àjjuma gi jotee danañ bàyyi ko ci gox yu bari, ànd ak ñoom Moodu ñii ak ñoom sëñ mbay ñii ak ña fa nekk ñëpp. Buñ leen tuddee, buñ limee dañuy juum. Di jéggul nag bu baax sëñ Abdoulaye Yàqin mi, moom it day dekk ca dëkk ba, moom lañ waroon a jaarale sëñ kàddu ci yow sax, moom sëñ Aadama, moom maam Saliou, moom it ànd ak ñoom. Daanaka moo mooy kilifa jotaay bi ci ñun. Ginnaaw bu ngeen jàllee, moom it muy jottali nuyoo sëriñ bi bu baax a baax. Ñu doon ay nit ñoo xam ne nag yàgg nañ leen faa fekk. Suñu waajur wa sëñ Sidi daa fa dem, moo tax ñun ñu doon soblu sax ba dem fa. Ba Yàlla dogal nag ñu wëlëranteeg ñoom. Waaye ñu lay seereel jëf ji te di leen sàkkul ñaan, ndax ñaar yooyu dong moom moo tax ñu yëkkati kàddu gi. Di leen seereel jëf ji nga xam ne indi nañ ko fi sëriñ bi, mu toll ci 1 375 000. Waaw, mooy jëf ji Fall, mooy daayira Guinée Conakry bu maam Cheikh Ibrahima Fall, 1 375 000. Ñu jox la ko ci turu Modou Thiam mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak mbooleem daayira ba ña fa nekk ñëpp. Tey ànd na ñëw, muy góor muy jigéen, di sàkku ci ñoom ñaan nag bu baax. Fall, nga ñaanal leen te jottali leen seenum nuyoo sëriñ bi, di wax na nga ñaanal leen bi liñ ci bëgg ñu am ko, ndax daayira bi kat yombul, ndax fi kër sëñ Tuubaa gi nekk ak ñoom fi ñu dëkkee dafa soree lool, te Guinée li muy taw moo ëpp lim du taw. Waaye ñu ngi la koy seereel ci jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ji ne saa bu jotee, saa bu daayira bi jotee, danañ bàyyeekoo ci quartier yëpp ñëw ci kër sëñ Tuubaa gi, muy taw, muy guddi, muy naaj, ñëw sikkar ba seen yaram ñaq, ñu boole seen alal jox ko, bind ko, jox ko nit mu téye ko ba moo waral tey addiyee ji. Loolu nag Fall yaakaar naa yitte la, te sëñ Tuubaa nee na sama ñooñ ñëpp ci yitte laa leen yor. Cheikh Ibrahima Fall nee na kenn du fi wax bañ xam la, waaye des na fi jëf bañ xam la. Jëf jooju nag ngërëm dong lañ ciy ut, te at mu jot moom lay tëjee waxtaan wi, ndax dafa waxoon ne ngërëmul murit ak ngërëmul tubaab lenn la, waaye añ bay wuute. Nee na ab tubaab ku mu gërëm, ku dajeeg moom nga war koo sali. Sali yaakaar naa sëñ bi xam na ko. Daan na ab murit ku mu gërëm, ku dajeeg moom nga war koo sukkal. Nee na soo ko sukkalu sañ na koo digaaleeg yow, waaye ku Yàlla gërëm, ku mu gërëm sa aajo faju. Daan ne ku Yàlla gërëmut, ngërëmam ak sikk képp ñoo yam. Daan na adoom ku la mënta jariñ mënu laa wàññi dara. Kon nag ñoom li leen di jariñ xam nañ ko, ñu bàyyi seeni yitte, dagg seen lépp, di jël seen addiye di ko jox Cheikh Ibrahima Fall, te la leen bàyyi ca dëkk ba mooy ut addiye ak lu ñu yoree seen njaboot. Fall, nga wax sëñ bi defal leen ko, ndax moom kat day wax ne ku am lu gën da nga koy defal lu gën, te ñun liñ jàpp ne moo gën ci ñun mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, te jël nañ seen i addiya, jël seen yéene, ñëw fekk fii mu nekk jox ko ko. Kon nag ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall loolu képp lañ ciy ñaan, te xam nañ ne bu leen ko defalee, buñ demee buñ yokkoo, sëñ bi moom saa buñ ñëwee rek danañ yëg ne yokku nañ, te lii ak yokku képp lañ ci bëgg, ci saahir ak ci baatin. Kon nag Fall, nga ñaanal leen bu baax, di la jottali seenum nuyoo. Xam naa lu dëng ci kàddu yi ci ñun la, waaye ñoom nañu àndee ak nañu booloo ak nañu yéenantee jàmm, Loolee la ñuy seere si ci lii nga xam ne mooy jëf ji. Waaye nag li nga xam ne moom mooy seen pas-pas lépp mooy buñ soñoon saa buñ fi ñëwee di yokk rek. Kon nag Fall, ñoo ngi lay jox seenum nuyoo bu baax te di la seereel seen jëf. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp suñu kóllëre lañ. Yàgg nañu faa dem, ñu ñuy teral te jëmmi Maam Cheikh Ibrahima Fall ji rek tax. Yàgg nañ faa dem, ñu jël seen respect bépp jox ñu, lu ñu leen digal ñu def ko, lu ñu leen tere ñu bàyyi ko. Addee ji ba ma ko njëkkee indi sëñ Cheikh Jëmb, ànd ak ñoom ñu di ko boole ko ba mu yegg, dama ne ko: Fall kat, dëkk ba la fa nekk néew na, waaye dañoo bëgg nga ñaanal leen ba at mu jot ñu gën a yokk. Mu ne ma: li ngeen bëgg, ni ngeen ko bëggee, ni ngeen koy amee. Waaw, te loolee jàpp naa ne ñun ñëpp seere nañ ne la sëñ Cheikh Jëmb waxoon, at mu jot dañuy gën a gis yokkute gi, waaye mosuñu cee deltu ginnaaw. Am na ñu ñëw nag, am na ñu ñëwut. Ñi ñëwut seen yéene mi ngi ci jëf ji, ñi ñëwit ñoo leen fi teewal. Nga ñaanal leen ñoom ñëpp rek, ku ci nekk rek fa mu nekk mu yëg ne joxe nañ addee Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ñu tàmbalewaat ba buñ fi ñëwaat déwén mu ëpp lii ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, jërëjëf Modou, waaw.
Li ma ci bëggoon a yokk rek mooy suñu jëwrin ju mag ji, moom moo jiite woon daayira bi, jëwrin Maguette Fall. Yaram bi dafa sutante fi mu toll nii. Ñu ngi koy sàkkul ñaan bu baax a baax a baax, parce que moom moo jiite woon daayira bi ba jox ñu ko. Dafa ñibbisi, moom mi ngi Sénégal léegi, waaye nag yaram bi dafa sutante. Ñoo ngi koy sàkkul ñaan bu baax a baax, jëwrin Maguette Fall. Maa ngi tuub bu baax na kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sang noonu ñu la ko waxee noonu rek la demee. Ñu ngi sàkku ñaan, dolli ñaan sax la ñuy wax, ndax ay gone la ñuy nga xam ne nii dara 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 safu leen lu dul liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Noonu mu la ko waxee noonu, ñoom buy taw diggante fa ñu dëkk ak fa kër Serigne Touba gi nekk soree na lool, ay kilomètres la, waaye faale wuñ ndox mu bari, faale wuñu muy naaj, liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall moo leen ñor. Guddik alxames gu nekk lu ma bu ma yeexee alo dem fekk naa fi kër ga fees del. Ci liggéey boobu la ñu nekk, te loolu nañ ñu ñaan nag fa ñu fas yéene nga ñaanal leen ci, ñaanal nu ci ba saa suñu fi ñëwatee rek, comme ni mu ko waxee, ñu am lu fawxa lii ñu indi. Te toftal te ñaan it ñu ngi ciy bëgg wér-gi-yaram lool ak dëkk bu naqari boobu tamit ñu am ay milliards yu baree baree bare ba lii ñu fi indi kenn ku nekk di ko mën saa bu jotee kenn rek nga mën ko génnee. Loolu daal ñu ngi ko sàkku te fii la ñu ko yaakaaree. Loolu salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd nag wànd ak wér ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. La sunu borom mottali yéeneem, liggéey bi mu yor, fu mu ko bëgg a yóbbu yàlla na ko fa yóbbu, te ànd koog nun taalibe yëpp. Ñu ngi jottali ab nuyoo bu màgg bu bàyyi ko ci moom, ay cant ak i ngërëm jaar ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ toogal, te mu tànn leen ne nañ toog ci sunu kanam gàttandul ko bokk yi nga xam ne ñoo fiy teew. Sëriñ Maam Làmp, sëriñ Alaaji Fallu, sëriñ Abdoulaye nga leen toog, doon na sëkk ci mën a jël kàddu ci turu sëriñ bi. Sëriñ Cheikh mi jël kàddu léegi doyoon na sëkk, ndax liggéey bi moom ñun ñëpp noo ko bokk. Jëfe ndigal rek moo nu fi bàyyi. Ndigal li nag fi muy bàyyi koo, bu bàyyi koo ba agsi, jëfe ko rek ci la ñuy ne. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal ci taxawaay yi nga xam ne yëpp am ngeen ko, muy li jiitu ak fii nu toll. Ndax nii ko sëriñ Cheikh waxee, liggéey bii du tey rek la fi ñëw, yàgg naa ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Dama ne sëriñ Cheikh Fall jëmm ni mu ko waxee, mu nanguloon leen ko, ñaanaloon leen, waxoon leen ci kàddu yooyu mu waxoon doo ci jamonoy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, ba tey jii ñu andi ko fii ci kër sëriñ Amdi Khady Fall. Yàlla na ngeen ko fi yàgg a indi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, yàgg ko fee fekk, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi sëriñ bi nangul na leen ko te xolam sedd na ci. Loolu ngeen wax lépp ci ay xat-xat ak yitte ji ngeen am ci taxawal liggéey bi, sëriñ bi xam na ko, ndax li ko ump bu amee bariwut. Réew yi la fa ne xam na ko, xat-xat yi xam na ko, waaye nag lu baax moom dafa mayewut sarxiwut, day jaay rek. Njëg gi nag du looy làmb poos di ko jënd, waaye njëg gi yitte la ak pas-pas ak dogu. Ku seetlu ba ñu koy yóbbu moom sëñ Touba, condition yéen ko doon yóbboo ak réew yéen ko yoon yóbbu, nga xam ne sorewul ak seen réew moomu ni mu mel, yaakaar naa ni booba métti woon na lool. Mu woon ginnaaw lépp Ak njabootam, ab dëkkam, ay doomam, ñëpp moon leen gannaaw. Te lenn rek ko taxoon a jóg, du woon wuti am koom de mu muy fajee soxla, moom ngërëmul suñu borom rek la doon sàkku ji. Kon fu ngeen mën a ne yéen it mu nuroog lu mel noonu, ngeen di dox ay kilomètres kilomètres di dem kër sëñ Touba ga, di fa tudd Yàlla ak di fa dajale seenu ñaq. Bu ngeen geesoo yoonu sëñ Touba woowee rek dina woyof tooy si nun ñëpp rek. Waaw, te dina sawar, dinañ si sawar lool. Waaw, ndax kenn ku ne xam na ni réew yi, rawatina réew yi Afrique yi, wax dëgg Yàlla neexul, metti na lool. Bari na ay xat-xat, bari na ay jafe-jafe, waaye nag yitte rek moo nuy rawale. Suñ pas-pas, am yitte ju dëggu, am dogu gu wér, way deng deng si lu ñu ne, moo mën a tax li nu bëgg am nu am ko. Ndax dara maywut lu baax moom, maywut sarxewut, day jaay rek. Njëg gi yitte mooy pas-pas ak yitte ak dogu ak jaayante, jaayanteeg sëriñ bi. Mooy gis ba neex won ko ginnaaw ngir xam ne njariñ li newut si loola, si leneen la ne. Loolee nag moo tax ba waxtu ngeen dajalee seenu ñaq jox ko sëriñ bi, sëriñ bi man leen koo nangul. Ndax ku am ka gën, la gën rek nga koy jox. Kon lii ngeen am mooy li gën. Sëriñ bi nangul leen liggéey bi, ñaanal leen, gën leen a soññi, gën leen a ñaax, nga xam ne yoon wi jeexagut de. Fileeg ñi ngi fi di dund, dara duñu si wàcc. Dañu ñaan nag dund lu yàgg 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 yàgg. Waaw, li ndigal yéen nun dong la fi xaar nag, xaaru fi jinne yi, xaaru fi malaaka yi, ñun rek la fi xaar. Nun nii waxoon sëñ bi ne ko loonu digal nu def ko, loonu ter nu bàyyi ko, nun rek la fi ndigal yi di xaar. Kon ndigal nag lay tax nu man koo daan mooy nu sax si lii nu nekk rek. Waaye li jiitu nag te neex sëñ bi mooy boole gi seen bopp, boole gi ngeen boole seen bopp, nga xam ne da ngeen a nangu dogalub suñu borom. Yàlla moo leen dajale foofee yéen ñëpp, kenn ku si xamoon ni dinaa fa dajeek sama morom mii, ngeen di ay bokk. Te sëñ Blaat waxoon na bokk ndey ak baay mooy bokk gën a jege. Mi ngi mel ne bokk si fanaan sim néeg, bu ngeen xëyee ku ne dem. Waaye nee na lii ak mbokk dëgg mooy bokk pas-pas, bokk yitte, bokk ak bëgg. Yéen ñi ku leen xool xam ne kenn du si seetaan sa morom muy am jafe-jafe. Kenn ku ne li sa xol moo nekk sa xolom morom. Loolu rek moo njëkk a neex sëriñ bi. Loolu su amut liggéey bu jag du mën a am. Loolu su amul liggéey bu sëriñ bi nangu du mën a am. Kon sëriñ baa ngi leen di soññ si loolu, nu mu gën a yaatoo, nu mu gën a baaxee. Nuy dimbalante si yow yu ak lu baax, te bañ di dimbalante si lu nuy soril ak lu nuy noonale. Loolu mooy bëgguk sëriñ bi. Ndax moom defare moo ko fi indi. Te ku defaruwut, lim bëgg a def si sa ndab du ko sa mën a def. Ndab lu set la ñu mën a yekku ñam, waaye ndab lu taq kenn du si yekk dara. Kon na ngeen gën a jàppante bu baax, gën a góorgóorlu, mooy tax li ngeen bëgg ngeen am ko. Wajal saxiiranaa yuwaqirul kabir, wajal kabiranaa yunil saxiir. Mbooloo mi moom nii rek lañ war a ànde. Na mag ñi yërëm ndaw ñi, jàppale leen, dimbale leen, teete leen, waaye na ndaw ñi wekk mag ñi. Loolu mooy yaru ak taalibe, ndax Seera Faal taalibe gi si makaarimal axlaax la ko tënk. Te nday buntu makaarimal axlaax mooy ab yar ak i teggin akuk dal. Kon nanu sëriñ bi dollee dimbali. Waxoon nag ni ne mbooloo mu fi teew nañ leen fàttali liggéeyub Kanzul Kitaab, muy daara ji ko sëñ Touba Seex ab Muntaxa di tabaxloo. Day liggéey bu ko ñor boo xam ne bii àgg na si bëgg nag mu àgg ba mu jébbal ko borom. Moo tax mu ne fii mu ne ay waxam Kanzul Kitaab rekk la jëm, ay yëngoom Kanzul Kitaab rekk la jëm. Mboolem addi yii nu fi indi, mu mel ne lii fi ñëw tey ngeen joxe ko, bu ngeen dégloo ay fan yu néew di ngeen gis ne nii mu fi ñëwee jàll na sa borom di Cheikh Modou Mountakha, ndax moom sañu si dara, da koy jàllale sa ko moom. Waaye liggéey bee nag nun rek la fiy xaar, nun taalibe yi, nun nooy dajale lu fa dem. Moo tax sëriñ bi wax ne bu nu bàyyi ko si tey bisub tey bii, nanu danu soobuwaat nag waajal Kanzul Kitaab, ndax la li ñu jàpp ni la ëpp jàll na, la ëpp jàll na xañ na muy gros œuvre, waaye li si des si wàllu rafetal ak si wàllu finition ak si wàllu équipement la sa war a dem dafa àgg si dayo foo xam ni dafay mel ne day xaw a ëpp sax li jàll. Te loolu nun murid rek noo koy def. Kon nag mboolem daayira yi, mboolem fédération yi biir réew mi ak bitim réew, bu nu bàyyi ko si jotaay bii, nanu daal di tab tegoowaat ay sas yu wér a wér a wér wér, balaa diir bu gàtt nu mën koo jébbal sëriñ bi. Ndax la sa war a dem, sëriñ bi dane daa bëgg nu def ko sa, te suñ ko defutit moom moo koy def rek. Kon nag moom nag daa war a digle, digle na. Nun ni war a jëfe ndigal nag, ñun ñooy soññee sunu biir.
Nekkaat si ndigal loolee. Lii moom sa borom la jëm. Lii ñëwaat nag sa liggéey bee la jëm. Waaye liggéey boobu sotteet sa borom la jëmaat rek. Moom lanti noonu la du téye ak diw. Yàlla na nu sëriñ bi doolee dimbali ñu teew fi nege ni déwén. Kenn bañ a des aajo jun fi indi yàlla na ko suñ borom saafara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw soñ waaw sëriñ bi wax na ko léegi. Njaboot gii ngeen àndal. Ndax mbooloo bu nu ànd te muy dëgg, bu kenn teewee teewal na ñëpp. Rawatina nag ngeen tànn ñoo xam ne ngeen am ñoo xam ne buñ leen di xool Cheikh Rafa rek a tax nu leen xool. Xam nga yonent bi gën si mbindeef yi sax defalul yàlla lu jar mu ne ko ku la gëmut ab yéefar la. Daa bokk si ay coobareem rek mu tànn ko ne ko yaa ma gënal ñëpp, ndax moo ko tànnal ay jikko, tànnal ko fu mu dëkk. Ñii njabootu Cheikh Rafal gii amu si kenn ku tànn xëy bokk si kër Cheikh Rafal. Ku si bokk rek Cheikh suñ borom la si boole. Bokk na sarti imaan nag nangu dogalu suñ borom. Yàlla rawatina nag mu dal si ñoo xam ne mate nañ ko sëkk sëkk sëkk. Kon nee na sëñ bi nee na seen bunt yii si kër gi, muy seen njaboot gii, njaboot Cheikh Rafal gii, di seen i kilifa, di seen i xarit, di seen i kii, nee na mi ngi dolli feddali seen diggante, mu gën a dër, mu gën a yaatu. Ngeen ànd ak ñoom lépp rek. Waaw, ngeen ànd ak ñoom lépp. Ndax liggéey boobu, liggéey moom boo ko moomee doo si dox doxin mu koy xajamal wala bu koy yàq, nu mu def ba taaru rek. Waaw, mbubb daal bu dee mel ni ñëpp di ko waaje, moom ku ko solo ku ko solu te si yam, kenn ku ne da nga ko wut a wagar ngir mu mel na mar a mel, ngir am boo ko soxlaa ëllëg mën koo jariñoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Amin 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 allahumma amin. Amin ya rabbal alamin, allahumma amin. Jërëjëf Fall.